Sa wayjur wu góor nu mu tudd? Mu ni ko Abdallah. Tur yooyu nag day dellu ci suñu sang bu tedd ba, te noonu la ko taarix indee, muy critères yu mat sëkk yoo xam ni mooy daje ci Mahdi yu. Ba mu ko tëjee sax, bi gën a neex mooy dafa wax mag ñi ne leen Mahdi yu mënul feeñ lu dul ci yoonu murit. Nee na ndax yoonu murit mooy yoonu gaa ñu njëkk ñu baax ña, ñu njëkk ña ak ñu mujj. Kon ci yoonu murit la feeñ, feeñ ci diggante Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ak suñu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Ci diggante yooyu la feeñ. Cheikh Ablaye, li tax histoire am yéeme mooy bi mu duggee Afrique sawu jant, ñu tënk histoire bi ba mu egsi Pire Kër Njaga Mbay, dajeeg suñu maam Cee Mbay Xujja, muy Cheikh Jibril Mbay. Maam Cheikh Saad Bouh moo tollu gànnaar. Maam Cheikh Saad Bouh nag wax xayartu, buñ ko dee wax dañuy wax ki nga xam ni moom licence su xaadiriya dafa nekk ci loxoom ci Afrique sawu jant.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Koo xam ne da ngaa bokk ci ëhlu yaqin, dañ lay fas yéene dalal niñ ko defee woon, toppee ko woon ci màggal gi ba léegi nii, macha Allah fa tabaarakallaa, génn ñu ci. Waaye tamit suñu nuyoo bu njëkk di siyaar bu baax soxna Saybatu Aydara bintu Mouhamadou Abdullahi al Yaqin, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te ànd ak wér ci barke Seydina Muhammad salaay salaam. Serigne Mountakha Bachiru, yàlla na ko suñu borom yàggal suñu kanam ci jaay Rasulullahi salaay salaam. Seen am di Modou Mende Fall, xalif général des Baye Fall, yàlla na ko suñu borom yàggal fi te ànd ak wér. Waaw, seen Cheikh Ahmadou Bamba Touré, ah démb lañ fa jógee, nekkaloon ak moom si 40 guddi Serigne Saliou Touré yi, ànd kook Cheikh Ibra di sama wóolëre tamit. Ñu ngi leen di ñaanal njaboot Serigne Saliou Touré bi yëpp, ñëpp yàgg fi ànd ak wér, ak seexu Soxna Saybata yëpp, ak góor yàlla yëpp, ak sëtu saxaaba yeeg ñëpp, ñu ngi leen di siyaar. Tey nag ñu fas yéene dalal koo xam ne macha Allah fa tabaaraka, muy Serigne Saliou Mbaye, nekk si kër gi, wax dëgg yàlla di yëngu si wàllu organisation kër gi, màggal geek yenn xeet yëpp daal. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar, bisimilah.
Ñoo ngi lay ziar bu baax, maam Yaqin. Ah, di nuyu mbokku jullit ñëpp, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di la nuyu bu baax, di la dellu di nuyu noonu nga ko waxee rek, di jiital ci nuyoo bi nag sëñ Muntaxa Mbàkke Bachir, moom mi nga xam ni mooy xalifatul am ci tarixeeti Muridiya, di ci teg Cheikh Amni Modou Mbenda Fall, moom mi nga xam ni moo toog jataayu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ci teg soxna Saybata Aydara, moom mi nga xam ni mooy xalifa Muhammadu Rasulullahi al Mahdi Abdullahi al Yaqin. Di ziar mbokk jullit ñëpp, di ziar mbokk yi réew mépp, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, saxal ko fi. Waaw, loolu la ñuy ubbee nuyoo bis nuyu sëñ Magay Caam mi nga xam ni moom laa àndal, nga xam ni moom it cheikhub yaqin la. Waaw, soxna Saybata, ñun ñi ñett ñi toog ñëpp seexal nañu. Seexam googu nag sax li may njëkkee mooy dafa am lu yéeme lu ma ci wax bis, ndax dafa mel ni am na ku ma doon waxal, xam nga jamonoy léegi rek, wax ak moom ci yoon ci mbedd, muy xaw a mel ni luy xaw a diŋat seex gi. Ah, ma ñëw rek di ko nuy si egsi bi ma toogee rek, mu ni ma, mu daal di jug ci lal bi mu toogoon, daal ni ma dafa am loo xam ne dama la ko bëgg a leeral ci seex gi nga xam ne moom laay seexal nit ñi. Waaw, keroog maanaam bu doon jaaxle man xam nga war naa jaaxle, ndax lu mel ni daf may tontu, di tontu waa jooju doon wax ak man. Mu ni ma seex gi ma xam ne maa ngi koy defal nit ñi, mu ma ci sama borom la jóge. Mu ni ma sama seex gi nag li muy def ci ku ma seexal, ci li gën a tuuti laa lay wax. Mu ni ma ñaar dina ko def ci ku ma seexal. Mu ni li ci gën a tuuti mooy, mu ni ma liy njëkkee mooy dama lay leeral ne du ma seexal ku ndeyam ak baayam gërëmul. Mu doon firnde bu wér, ndax moom moo doon wax ak man. Ma am mu ni ma sama seex gii nag li muy def ci nit. Nga.
Nga xam ne loolu la ma Yàlla njëkk a jagleel, mooy ku ma seexal lépp lu jógewul ci suñu borom mënalu la dara. Munuma yeneen yi nag daal di ree ndeysaan, daal di muñ, daal di ma leneen li nag baatin la. Waaw, du jar sax ma cay egg. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Di ziar cheikh yi mu seexal ñëpp, muy góor ak jigéen, ndax ñoom ñëpp tàbbal na leen ci axlul yaqin, te loola nag lu rëy la. Waaw, di ndokkeel nag ñëpp ci màggal gu rëy gi ñu jógee, muy màggalu Muhammadu Rasulullahi al Mahdi Abdullahi al Yaqin. Ndax sëñ Ablaye Yaqin bu nuy waxtaan ci moom, li njëkk a yéeme mooy sëñ Ablaye Yaqin daf daan wax magi saaba yi mu nekkaloon, di leen daf leen daan wax ni ba àdduna di tukki du ngeen gis ku fi ñëw ne leen maa bokk ak moom ndey wala maa bokk ak moom baay. Ndax Abdou Faqat la wax. Kon moom kenn la koo xam ni wax na mag ñi ne leen fa ma jógee tur ak sant amu fa. Buñ ko toppee ci taarix, mu jóge ardul Ijaz. Ardul Ijaz nag mooy actuel Arabu Saoudite. Kon moom saoudien la. Te ci taarixu yu wér yu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay xaddis yu wér, wane nañ ni Mahdi yu moom buy wàcc arab lay doon. Kon boo jëlee mandarga yi nga xam ni moo daje ci Mahdi yu moom, mandarga moo ci jël rek daf koy daj kàpp. Boobu mooy premier critère, mooy mandarga bi ma njëkk a tudd, mooy moom ab arab la. Tur yi nga xam ne moom la yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam ne day dellu ci critères yi nga xam ni mooy mandargaal Mahdi yu. Bi ko Cee Mbay Xujja waxee mu dugg Afrique sowu jant, bi mu ko laajee noo tudd, daf ne ko Muhammad. Mu nu ko sa waajur wu jigéen nu mu tudd? Mu ni ko Aminatu. Sa waajur wu góor nu mu tudd? Mu ni ko Abdallah. Tur yooyu nag day dellu ci suñu sang bu tedd ba, te noonu la ko taarix indee, muy critères yu mat sëkk yoo xam ni mooy daje ci Mahdi yu. Ba mu ko tëjee sax, bi gën a neex mooy dafa wax mag ñi mënul feeñ lu dul ci yoonu murit. Nee na ndax yoonu murit mooy yoonu gaa ñu njëkk ñu baax ña, ñu njëkk ña ak ñu mujj. Kon ci yoonu murit la feeñ, feeñ ci diggante Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ak suñu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Ci diggante yooyu la feeñ. Cheikh Ablaye, li tax histoire am yéeme mooy bi mu duggee Afrique sawu jant, ñu tënk histoire bi ba mu egsi Pire Kër Njaga Mbay, dajeeg suñu maam Cee Mbay Xujja, muy Cheikh Jibril Mbay. Maam Cheikh Saad Bouh moo tollu gànnaar. Maam Cheikh Saad Bouh nag wax xayartu, buñ ko dee wax dañuy wax ki nga xam ni moom licence su xaadiriya dafa nekk ci loxoom ci Afrique sawu jant. Ne leen Mahdi yu maa ngi ziar bu baax ay wayju ay njabootam, ku ci mel ni Chérif Ba Aydara, ndax ñun suñu wayjur ma nga ngumba ngeewul. Chérif Ba Aydara ñoo ngi koy ziar, di ziar Cheikh Chaye Aydara ak Alwali Chérif Alwali Aydara, ñoom ñëpp nga xam ni ay deretu Rasulullaay lañ. Kon sang bu mag ba Cheikh Saad Bouh, ay Cheikh Saad Bouh wa xayartu moo toog gànnaar ne leen gis naa sama leeru maam Rasulullaay jege si, dugg na Afrique sawu jant. Waaye yëmu ci, dafa ànd ak gawar gam gawaram gépp di ko topp, di ko topp ba Pir Kër Njaga Mbay. Nee nañ bi mu egsee, sëñ Cee Mbay Xuja mi nga xam ni mooy sëñ Jibril Mbay mi nga xam ni maam Cheikh Saad Bouh moo ko tuddee sëñ Jibril Mbay, ndax turu jullit wi mooy Jibril, te maam Cheikh Saad Bouh moo ko tuddee, ab taalibeem la woon, waaye turu ceddo wi mooy Cee Mbay Xuja, ab taalibeem la. Bi mu ñëwee ci dëkk bi, dañu ko leer gi may topp, sama leeru maam Rasulullaay gi mi ngi ci sa dëkk bi. Maam Jibril Mbay joxe ndigal ñu indi ña fa nekkoon ñëpp. Mu ni leen liir yi doog a juddu sax ak ñi nga xam danoo tawat sax, bu ñu leen mënee am fu ñu leen teg ba indi leen, nañ leen indi ba ma xam leer gi nga xam ne sama sang bii moom lay wax, ma xam ci ku mu nekk. Nee na bi ñu dajalee dëkk bépp, maam Cheikh Saad Bouh di leen xool, di leen xool ba yàgg, mu ni leen leer gi may wax nekkul ci fii ñu jataay bi, waaye mi ngi ci dëkk bi, ci dëkk bi la fanaan. Ñu ñoom nag ñu xaw a jaaxle, ndax jàpp nañ ni tund wépp génne nañ leen ba ñëpp daje ci pénc mi, kon jaaxle dugg na leen. Am Ñu ni koo xam ne danoo jàppoon ni xelam neexul, moo tax koo gisati nga jàpp ni Yàlla dafa jàpp am xelam, bu ko xeeb, ndax moom moo leen gindi. Ndax dégg naa moom moo muuñ daal di ree, daal ni leen kii ki muy laaj man rek maa ko xam. Nee na mbooloo ma daal di xaaj, am ñu ni waaye kii bu leen ko déglu ndax moom xelam matul, am ñu ne ah déglu leen ko kay, ndax moom comme ñun jaaxle nañu te moom nee na xam na ko. Nee na maam Cheikh Saad Bouh waxeertu daal ne déglu leen ko. Nee na mu ni leen, mu ni sëñ Jibril Mbay ne ko sa waa ji nga xam ne moo fi ñëw te nga laaj ko turam yu tedd yooyu mu waxoon la ko, nga ne ko duma la liggéeyloo ci tur yooyu, dama lay jox sama turi doomi bàjjan, benn bi yab sa xànc la tudd, kenn ki yab sa xànc la tudd, keneen ki tudd dee Samba Diop, tànn ci benn ñaari tur yooyu. Nee na Cheikh Ablaye ne ko ah bu may tànn damay tànn dee Samba Diop, ndax tur ndax dee moom ku taxoog moom sa xel du jug ci Yàlla. Gis nga tawxiit jooju mu ko woon. Daan na ko yab sa xànc nag, ndekete maam Cheikh Raf, maam Cheikh Ibrahima Fall tuddoon na yab sa xànc. Kon tur woowu nga xam ni ma nga waroon a làqu ci maam Cheikh Ibrahima Fall, kon tur woowu tamit da ko doon wormaal, du ko jël, mu jël dee Samba Diop. Looloo indi Ablaye Yaqin Diop ji, waaye santul Diop ndax sawu jeen la, ndax moo looloo tax mu ne mag ñi fa ma jógee tur ak sant am amu fa. Waaw, foofa dañuy wax Abdallah ibnu diw ibnu, waaw mooy doomi diw ja la ñuy wax. Waaye kon nag Cheikh Ablaye foofu la njëkk a def ay muxjiza. Maam Cheikh Saad Bouh bi mu ne waa ji ne man de maa ko xam, ndax yéen, ndax bi mu ñëwee ba nga ne ko loo bëgg a liggéey, daf ne la jox ma jur gi ma sàmm leen. Ñëpp xam na ne nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàmmoon na, ndax nekk na berger, nekk na commerçant. Mu ni jox leen ma jur gi. Waa ji ne leen bu duggee ci àll bi dama koy laqatu di ko topp. Daan ni maam Jibril Mbay, xanaa gisoo sa jur gi ni nu suuree kaar ak ni nu baree ba mu ko yoree ba léegi, xanaa loolu du ab takk? Nee na mu ni dën daan ni ndaxam waaye li waa ji wax dëgg la. Nee na mu ni ko, mu ni leen buy sàmmi dugg àll bi dama koy topp, waaye donte noor la nu nekk, lu mu jub moom nawet lay nekk, ñax mi day génn verte, ndox mi génn, jur gi jëfandiku ba saa yu leen soobee bu wëlbatikoo lu mu wonaat ginnaaw mu doog a gent doon noor. Nee na maam Cheikh Saad Bouh ne leen kooku laay wax. Nee na maam Cee Mbay Xujja joxe nag ndigal ñu dem jëli ko. Nee na bi ñu ko jëlee ba mu jub si leen, loolu soxna say bata moo ma ko nettali, muy xalifaam, moo ne ma sama baay bi mu ñëwee ba jàkkaarloog Cheikh na Cheikh Saad Bouh waxeertu, nee na seen ñaari leer yi Rasulullaay yi, ndax kii day sëtub yonent bi, moom muy Mahdiyu, nee na seen ñaari leer yi mënul woon a daje. Nee na moo tax sama baay bi mu ko songee mel ni ku koy akolaat, nee na sama baay wet gi la ko jox. Nee na ñu daal di saafonte, nee na mu taf ko ci dënnam mel ni ku koy taf ci dënnam, ñu saafonte. Nee na mun leen kii laay wax. Waaw, kon sëñ Ablaye Yakhine maam Cheikh Saad Bouh moo ko feeñal te duggagul ci yoonu murit. Loolu lu mat a feeñal la. Daan ni sëñ Jibril Mbay, daan ni ko kii lu mu doon ci yow? Mu ni ko sama doom la. Mu ni ko tuub ko, kii mënoo koo jur. Daan ni ko li gën a gàtt sax mooy na nga sukk sa ñaari oom jéggalu ko, ndax kii maqaamaam ci Yàlla toll na ci ni boo ko jéggaluwul li nga ko liggéeyloo ëllëg yomal xiyaam. Mu ni ko bu la jéggalul kenn mënul dox sa diggante ak sawara. Ndeysaan maam Jibril Mbay sukk ñaari bëti oomam ya jéggalu ko, jox ko fa ay teraanga yu bëree bëri bëri, daal ko koy tuubale. Daan ne ko nag sama sang ba, sama sang bi Cheikh Saad Bouh nee na ma mënatuma laa yilif, kon nag dëkk bee ca kanam muy ñaxib sama maga ko moomoon, waaye dafa saay saay, xale yi ko xamul mooy dafa làqu. Comme làqu na nag, dëkk boobu mën nga faa toog ba saa yu la soobee, ba feneen foo bëgg a jàll nga jàll fa. Loolu moo waral mu dem ñaxib. Loola tamit am na histoire sax yu bëri yu ca dox, waaye looloo indi Ablaye ñaxib ji. Ablaye Yakhine Jóob ji lii ko indi, ñaxib ji loolu lii ko indi, waaye moom mu nga jóge ardul Ijaaz ba mu dugg see it, comme ni ma la ko waxee, maam Cheikh Saad Bouh moo ko feeñal.
Macha Allah.
Macha Allah, fa tabaarakallaahu, li nga leeral am na solo. Xam naa dinañ la jëlaat beneen émission boo xam ne di nga si gën a am continuité, gën a leeral diggante Ñaxib ak maam Jibri Mbay, digganteem ak moom ak ni mu digganteeg maam Cheikh Fall, yooyu yëpp tamit gën nañ see bëgg a indi ay leeral. Waaye comme ñi ngi dalal Serigne Saliou Mbaye nekk fii si kër Abdoulaye Yakhine, Mouhamadou Abdoulaye Yakhine. Tey nag dañu la bëggoon a laaj lan moo sabab sa ñëw si kër gi, ndax buñ la dalalee faaw ñi lay gis ngay nekk si kër gi di nekk si organisation di maanaam macha Allah bi si mag yi ay taxawaay ak yooyu, lan moo waral nga ñëw sabab sa kër gi?
Waaw, loolu day boo ma ko laajee dinaa ci sawar bu baax a baax a baax, ndax man sama maam mi ma yar muy Aminta Gueye, sama maam moomu këram mi ngi nekkoon fii ci kër sëñ Ablaye Yakhine, fii la am kër. Ba pare ñu doon sëti saaba, ndax suñu maam Aliou Ñing ca ñeex Cheikh Ibra yebaloon ne leen dem leen, ñuy 40 góor yu manqué ñaar, mu ni leen dem leen def leen tànku neen njaareem ba kees, bu ngeen demee ca Yakhine bu leen yeewee ngeen ñëw, bu leen yeewul ngeen toog. Ñooña suñu maam ca la bokkoon. Kon nag ñu doon sëti saaba dëkk ci koñ bi, ndax koñ bi ku fi doon rek, ku fi nekk rek yaa ngi ci leeru Yakhine. Ndax dama ko mës a wax soxna Saybata bis, ma ne ko bëgguñu sax di tudd loolu, ndax day mel ni ku ne da ngay xëcc wone ni am nga cër ci kër gi, naam sax loolu jaadu na, waaye fii ku fi dëkk rek Yàlla defal na la tawféex. Kees sax la Yàlla defal tawféex, waaye boo jàllee ci Sénégal sax la Yàlla defal tawféex, umma islamique bi yëpp la Yàlla defal tawféex ci jëmm ju tedd ji. Ndax soxna si mës naa ko wax bis, damaa xëy rek ñëw di ko ziyaar, ne ko waa koñ bii de bu ñu xamoon li leen Yàlla defal ci dëkk gii nu dëkk ak bor ku tedd ki, nga xam ni Yàllaa leen ko defal rek ñu dëkk ak moom, teraanga yi leen ci Yàlla defal te man ma am lu ma ci gis rek. Ma ne ko loolu buñ ko xamoon ku xëy suba bala ngaa sëlmu da ngay ñëw ziyaar rawdu bi. Keroog dañu bërët ne ma waxaatal li nga waxoon, ma dellu ci, mënuma billaahi boo ko mënoon a waat waat ko, mun ma loolu li nga wax lu wér la. Kon dëkk ku tedd, xam nga dëkk ci suuf soo xam ni ku fa tëdd leer la, kooku Yàllaa koy jagleel nit. Sëñ Abdoulaat am na lu mu ci waxoon ci Touba ba mag ñi, mu ne leen woon ëllëg murit bu ne sa pujub néeg mooy doon sa seede ëllëg sa digganteeg sëñ bi. Loola taxoon na loola lu gën a yokk Touba sax ca la bokk. Waaye sëñ Ablaye Yakhine noonu la ñu demeek moom. Kon xale yi gis nga ren way wii ñu ko way, clip bi ñu génne dañ koo tudde sëtu saaba yi. Kon nag ñuy sant Yàlla bu baax ci loolu. Soxna Maguette mi nga xam ni mooy xalifaam bu njëkk, ndax sëñ Ablaye Yakhine li gën a yéeme ci moom mooy waxoon na ko mag ñi, am na juróom benn Cheikh Ibra, am juróom benn yoo xam ni ma nga leen tudde maamam yu tedd yi. Amoon na Kilaab, amoon na Xusey, amoon na Murata, am Kaab. Tur yi yooyu yëpp dafa dellu ca turu maamam ya. Waaye daf daan wax mag ñi bu seen xel dem ci ñoom, ndax yoon wu njëkk wa rek mooy yoon wu mujj wi. Am naa ay góor waaye dañuy jiitu, ay jigéen a may doon, waaye ay jigéen a ko doon. Soxna Maguette moomu njëkk a doon xalifaam, comme ni ma ko waxee, mook sama maam Aminta moomu ma lay wax ñoo bokk dëkk kër Baaba Alima. Da ko daan wax: Aminta, Cees gii yow rek yaa fi sama mbokk, ndax yow laa fi bokkal kër Baaba Alima. Soxna Saybata nag moom di kenn ci ñun, bëggal ñu boppam, lu muy def rek boole ñu ci ñi jiitu. Moom nag ay dara ñoo ngi koy ñaanal fan wu gudd, ndax moom bàyyi ma ko joxañoon daal ni bëgg ngeen a gis doom ju ma jur. Nee na mag ñi ne ko waaw ay dara, waaw ay dara. Nee na mun leen yët leen ma Saybata sama mos. Saaba yi daw njëkkante ko. Nee na bi ñu ko indee mu teg ko ci pooju ndejooram, ci luppu ndejooram. Nee na génne biteelu libin bu feesul. Loolu ñuy seetaan kilif waxtaani soxna Saybata lu ci bëri miin nañ ko. Nee na deretam génn dugg ci biir, deretu sëñ Ablaye génn dugg ci biir. Nee na ba biteel bi bëgg a fees, nee na mu yëkkati ko daal ni mag ñi ñaari deret yi ndax mën nañ leen a xàjjale? Nee na mag ñi ne ko déet ay dara, xanaa Yàlla mi nga xam ne mooy suñu borom ak yow mii nga xam ne yaa ko def. Ndax.
Mag ñi dañoo mënoon a tontu. Nee na mun leen waaw, xool leen sa xool leen Saybata mii te xool ma, ndax Saybata mii sama doom la. Waaye loolu bi mu ñëwee Aïdara Chérif, diirub mu fiy nekk xalifa, dégg nga baatit bi mu dugal, nee na diirub may nekk xalifa, màggal gii ñi nga xam ne ñoom laa koy tuddee mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ñooy nekk parrain yi, nee na éternellement. Kon loolu lu rëy rëy la. Sëñ Ablaye nag da daan wax ni ñaar xamuñu, ñett a xam. Nee na olof yi dañ naan kenn xamul, ñaar xam. Nee na wax bu yàqu la. Nee na ñaar xamuñu, ñett a xam. Nee na sëñ Bamba xam na. Nee na Cheikh Ibra xam na, man xam naa. Comme ñoom ñaar ñooy ñett ñi. Moo tax Senghor mi nga xamoon ni mooy wàllu wi chrétien ba moom, ndeysaan, bu kaaru Sotrac yi mësaan a départ Dakar, daf leen wax ne njëkk leen a taxaw kër sëñ Ablaye Yakhine. Xanaa xamoon ni safar gii ñuy def kër sëñ Ablaye Yakhine ak Njaareem ñoo ko njëkk a def ci Sénégal. Fii kaaru Sotrac yi dañ daan taxawee angle Serigne Fallou ba rond point kër Massamba, sëñ Massamba. Mag ñi génne lu nekk, xeetu teraanga yu bu nekk ñu génne ko, ndeysaan, di ko teeroo magi murit ñi jëm Touba. Kon loolu yàgg na fi. Kon ñoom ñett lañu. Te sëñ Ablaye, li gën a yéeme mooy tëraayam bii, buñ ci ñëwee ci yeneen émission, mi ngi tëddee Muhammad ci ñaari sens yëpp ci la ko tëddee. Ah, kon loolu yëpp ay mandarga lay wone ni daal suñu jàmbaar ji, jàmbaar jëlu jàmbaar la joo xam ne ju mag ci diine l'islam, joo xam ne ñëpp war nañ ko gëstu. Sëñ Touba nag waxoon na ni bu liggéey bi matee, Yàlla mi ngi may jox cadeau, mi ngi may terale indi Muhammadu Rasulullah ci sama biir. Waaye loola nag yoonu murit war nañ ko gëstu, ndax loola sëñ bi wax na ko, bind na ko. Moom nag moo ñeme woon a toog ci diggante sëñ bu mag bi ak Cheikh Ibra, daal di man mii maay Muhammadu Rasulullah al Mahdi Abdullahi al Yaqin. Waaw, kon nag loola rek la ñuy tàbbee ci waxtaan wu njëkk wi, di ñaanal ñëpp, di sant ñëpp, ah, di ñaan Yàlla dolli ci réew mi jàmm.
Nuyoo sax, bala ngay nuyoo dina la dog foofu di siyaaraat suñu kilifa gii di Baye Cheikh Thiam Yakhine, nekk si seexi kër gi. Macha Allah, ku baax la na jot nañ def benn émission. Macha Allah, ñi ko seetaan ñëpp rafetlu nañ ko, ndax àdduna bi ñëpp seetaan nañ ko. Met ay 300 et quelques personnes, macha Allah, ñi ngi rafetlu émission am. Xam naa dinañ ko jëlaat pour une deuxième fois, incha Allah. Léegi xam naa fi ñuy tëjee rek, lii di télé bi di Yakhine TV. Mu nekk loo xam ni kër gi yàgg nañ koo bëgg. Si barke Mouhamadou Abdoulahi Yakhine ak taxawaay soxna Saybata Aïdara di alxalif. Léegi kooku loolu nan nga mën a def soññu mbooloo mi ak taxawaay Yakhine li mu gën a war a mën a gën a yaatal liggéey bi si barke Borom Tuubaa?
Ah waaw, maam Yakhine, loolu nag yow loolu sa mbir la, ndax dafa am baatin boo xam ni soxna si da koo seede ci sama kanam. Dafa am bis nee na mu soxla 3 million, am koo xam ni ndeysaan ci mbaaxam gu tedd gi da ko doon bëgg a dimbali, mu mel ni lu xaw a jafe. Nee na ma ñëw ci sama baay ñaan ba pare ne ko daal dama lay dagaan 3 million ndax dafa am lu ma soxla ju ma dab. Nee na mu wëlbatiku rek am ku toog ci wetam, mu ne ko: "Ah, xanaa yaa may jox 3 millions yi?" Mu ne ko: "Waaw waaw." Nee na daal di jug ni bëreet, génn rawdu bi, dem ci otoom, génne 3 millions, ñëw fekk ko fi mu toog, mu jox ko addiya. Nee na ma télé bi it bi ma
Ci baaxu Yàlla, Yakhine TV la tudd, na ko ñëpp seetaan, insa rabbi.
Ko laajee suñu borom ne man day sama baay dama ko bëggal télé boo xam ni du ko bokk ak kenn, day tudd Yakhine TV. Nee na wala Yakhine Média. Nee na ca ngoon ga rek yow mii dangaa ñëw ni jalañ ci kanamam, ne ko wax ko ne ko ni nga ko bëggee noonu laa ko bëgg a taxawoo. Kon loola nag mbirum baatin la. Am na ci loo xam ne duñ ci sori, am na ci loo xam ne daal sa cër la. Waaye lii waa kër sëñ Ablaye gépp a ko moom, waaye jullit ñëpp a ko moom. Ndax Yakhine bu ñu duggee ci histoire am dinañ xam ni, xam nga léegi rek maa ngi wane ni wàll wi nga xam ne moom la maam Cheikh Sadbou dox ci wetam, nga xam ni cëram la digganteem ak maam Cheikh Sadbou. Waaye feneen foo dugg rek noonu la mel, feneen foo ci waxtaan da ngay xam ne loxo bi Yakhine wala cëram ma nga ca biir. Kon nag loolu ñoo ngi lay ñaanal bu baax, di rafetlu bu baax liggéey bi, ndax liggéey bi nii nu ko tàmbalee, incha Allahu dañuy bëgg a dugal rubrique yoo xam ne kër saaba yi lay doon. Bu boobaa nag ku ci nekk kër saaba gu ne di nga ko fekk ca këram, ah, ak njabootam, Bu ko defee ku ne génneel la diggante maamam ak sëñ Ablaye Yakhine, waaye digganteem ak kilifa diine yëpp ñi mu seqaloon Thiès, digganteem ak ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul waxaale wuñ ko, digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall kenn waxaale wu ko. Yakhine daal boo ko bëggee wax rek mooy lislaam. Kon nag tool bi yaatu na, te yow it ñoo ngi lay ñaanal lii nga sémb, nga xam ni doxin wu rafet nga ciy dox, Yàlla kàttan na la, dëgëral la ba fi ñu bëgg a eggale liggéey bi yëpp, Yàlla may ñu eggale ko fa.
Amiin, amiin, amiin. Ah, jërëjëf, fa tabaarakallaahu, ñi ngi rafetlu kàddu yi, kàddu soññe yi. Comme li may wax rek, Yakhine di def na 5 at laata suñu borom di ko sabab mu ñëw. Fekk ba mu koy def sama xel 5 at si ginnaaw, fekk boppam la doon waajal. Ndax boo xoolee tur yi bari na fi, waaye ma ñëw def sama choix tuddee ko Yakhine Info, mooy Yakhine Info, la chaîne qui vous informe, moo xam day ñëw di informer nit ñi. Mu dem ba si Yakhine TV. Bi mu demee ba am garaatu Yakhine TV, mu ñëw mooy garaatu Mouhamadou Abdoulahi Yakhine. Kon nag soxna Saybata, ñu ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko sunu kanam si barke Cheikhul Khadim. Ah, ndax li naan de sa kàddu yi day firndeel si Baye Babou mi, Baye Saliou Babou. Waaw, nday ndax waaw, si di sunu kilifa nekk si barab bi. Moo tax ñu naan luy dëgg rek maam day am confirmation. Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi sunu kanam bu baax si barke Cheikhul Khadim. Ndax moom mii def nañ émission, mais ñu bari dañ ne ma yow kooku chaque jour da nga ko di ko jël, ndax moom macha Allah. Yàlla na Yàlla dolli sutura. Waaw, bu fekkee am nga kàddu yoo si kii rek, bisimilah. Waaw.
Ndax jot nañ fee jaar rek émission, xam naa émission yi du doy nag, waaye seede moom bu fekkee lu baax loo xam mën nga caa seede, seede ci yàqul dara. Sëñ Saliou Mbaye mi xamante dañ ko lalal tey jii, man maa ni Yakhine nañ ànd ko dee bu demee du ñàkk lu mën a wax ci moom, ndax émission bi moom la ñuy invité tey jii. Kon comme ni ma ko waxee, moom kër gi dañ ci bokk ne mu am taxawaay mu taxaw boo xamante ni benn taxawaay la, ba tax na man dama féete fee ma ne mu Sidi Xaadim. Daanaka nag fii moom mën naa ne mooy daara ji, mooy sunu daara ñun ñëpp, waaye fa ma féete ne fa la ëppi tànk, donte maa ngi ci kër gi, waaye fi ma war a ne ma war a taxaw ci kër gi, taxawaay booyee mate na ko sëkk. Ba dama koy wax ni ko saa su ne yow say Cheikh Saliou, yow boo ma gisul xamal ni sa jëmm a tax fi nga taxaw, man bu ma la gisee sam xel day dal, yow sëñ Saliou Mbaye mii. Loolu nag naa ko seede ci Yakhine TV ñëpp dégg ko. Sëñ Saliou Mbaye mi daal ma na sëkk taxawaay bi mu taxaw kër Sëñ Ablaye Yakhine, xalifa bi di Soxna Saybata seede na loolee, te wér na ma ni moom Soxna Saybata moom nu seet ba seede ko dëgg la ci moom. Loolu naa la ko wax, naa ko leeral ci Yakhine TV, monde bi yëpp dégg ko. Moom Yakhine TV nag dama bëgg ñu abonné ci ñëpp, nañu daw ñu abonné, xam ne ku abonné rek sa aajo faju na àdduna ak laaxira. Lu ñu gën a abonné rek doyul, na monde bépp ñëw abonné ci Yakhine TV. Kon yow sëñ Abdoulaye Yakhine Niang, jot naa ni yow da ngay liggéeyal Yakhine, waaye man naa mel naa ni sa pay yow taxaw na tem, ndax Yakhine moom dul sooyal kenn. Képp koo liggéeyal ku ne moom pay gi day taxaw. Kon wér na ma ni yow sa kii dañ leen waxam ci war nuy wax rek, waaye li wéetal mooy sa aajo yow na faj yow. Ndax liggéey bi Yakhine bi ku ci yor lu toll li yor muy télévision bi, la nga yor lu rëy la, ndax Yakhine li mu bëgg mooy mbir mi gën a yaatu rek, aajo nit ñi gën a faju, te yow loo yow yaay bunt bi. Loolu yéen laa naa la ko seede rek, sëñ Salim Mbaye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah rek, maam Yakhine Niang, yaak téléspectateur u Yakhine TV yëpp ak internautes yi. Li ñuy tëje rek mooy di leen wax ni Yàlla li mu denc ci ay trésor, ñu tubaab tuddee trésor, kenn mënu koo xam te kenn mënu koo jeexal. Suñu jàmbaar ji ñu doon waxtaan da cee bokk. Kon nag ñoo ngi leen di jox dig daje incha allahu rabbi. Noonu ko sëñ Magay waxee rek, moom mit daa doon jàmbaar. Kër gi ay soxna Saybata daf maa mos a woo bis, mu ne ma xanaa xamoon ni man ku safaanu du ñëw ci man. Moo tax damaa jàpp ni kër gi ñu fiy ñëw ñëpp ñu baax lañu. Moo tax nag lii nga xam ne moom la ñu def ren, ñëpp di ko yéem, muy màggalam gii nga xam ni tey day polariser ay ko ñu bari ci Thiès. Moom dafa waxoon ni dina dem ba bis sama bis bii dina tiim bis yi mu nekk ndool Thiès yëpp.
Mu ne mag ñi loolu bokk na ci mandarga yi wone ni Yàlla li ma digoon ni ma balaa àddunaa tukki bu desoon 2 fan, donte 2 fan la, nee na àdduna bépp dinañ xam mbiram. Kon dafa mel ni loolu ñoo ngi ciy bëgg a egg, ndax tey quartier bi ñu nekk muy kër sëñ Ablaye Yakhine, ñu koy wax Murit ga. Xanaa xamoo ni Murit ga ñun rek ñoo ko am ci Sénégal, ci àdduna bi sax ñun rek ñoo ko am, te ñëpp kat ay murit lañu. Touba Fall am na, Touba Ndiaye, fu ne ak Touba nga fa. Xelkom yi sax léegi ci barke sama turandoo ba sëñ Saliou, Xelkom yaa ngi ni gàññ, tur yëpp a ngi ni gàññ, waaye murit ga moom fii rek nga koy dégg. Kon sëñ Ablaye Yakhine, kon bu ne yoonu murit mooy yoonu gaay yu njëkkee ñu baax ña ak ñu mujj ñi, kon loolu ñëpp war nañ koo mën a gëm. Kon nag ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni li ñu war a wax ci sëñ Ablaye Yakhine daal, lii ab tàmbali rek la ci, waaye waxtaan wi dina gën a yaatu, dina gën a xóot, ndax yow nii la sëñ Magay waxee rek di la ñaanal. Ñun ñëpp ñoo ngi àndandoo di wax ni chaîne bii képp ku ko topp di nga dégg loo xam ni njariñu àdduna lay doon ak njariñu àllaaxira. Kon yéene nañ ko ñëpp. Kon asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Sëñ Mbacke Diouf ak sëñ Gora Diagne naan dañ seeb la nekk 10,000, fekk mu toog ci kër gu mag sëñ la. Bu mu toogee su nuyu ko fu ñu bàyyi ko, soxna Maguette dama yónni ci yow. Soxna Maguette man moom Cheikh Abdoulaye xam nga ndey ñëpp, waaye man sama ndey. Lu mu wax dañu jël 10,000 jox moo koy seet ba daal di Alaaji Moodu Maam Ñang tontu ma soxna si, tontu bu leer, joxal ma ko ndawam ji.
Ah, sëñ Abdoulaye nag mat ko ndey yombul.
Lii ja ba ma la wax lii jant bi tiim tey yi mooy sama ndey. Na ma ñaanal, waaye foo ma toll maa ngi ko ñaan, sama xel maa ngi ci moom. Waaye yéen ñi itam raw ngeen suñu mbàkk ji kii di moo yor barab bi, mu yor barab bi raw na, yor barab bu bee raw na. Dibéer yooyee ba mu dellusee ca fajar di Cheikh Abdoulaye wàccee liggéey ca tubaab bi, wallaahi.